Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, wa qul jaa alxaq wa zahaqa albatil, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu sell, di indi intervention bu gàtt rek ci bisu Ashura bi, ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak li nga xamee ni boroom xam-xam yi rotal nañ ko ci bis bi, ak coow yi nga xamee ni am na ci yenn xadis yi nga xamee ni rot na ci bis bi. Li may njëkk a wax rek mooy ni bisu Ashura, li wér te wér ci bu ñu xoolee riwaayaat yi, moo xam yi wér yeeg yi wérul ak yi nekk ca Saxiix Buxaari rek, yi nekk ca Muslim, yi nekk ca Abu Daawuda, mooy li ñuy ci mën a jàpp rek mooy bis bu rëy la, bis bu màgg la, bis bu rëy la, bis bu màgg la. Loolu moom ñëpp ko war a mën a jàpp. Kon du bis bu ndaw boo xamee ni l'islam da koo yemale comme bis yépp. Déedéet, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox na ko dayo, ndax jox bis dayo weesuwul rek nga jóg ni nañ ko woor, nañ ko woor, mu jagleel ko koor. Kon loolu bis bu rëy la, comme ni nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la jagleele Arafat pour ku xamee ni ajiwul mu woor ko, comme ni nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la jagleeloon altine ak alxamis ñu di ko woor ngir ya cay xew ak la cay am la nga xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ko. Kon ñu jàpp rek ni ci li may njëkk a wax mooy ni bis bu sell la. Léegi nag pour mu mën a ñëw tontu ci question yi nga xamee ni moom lañu posé, ñu ni mata shuri'at sawmu ashura fi shari'ati al islamiyya, hal kaana fi Makka al mukarrama am fi al madinati al munawwara? Loolu pour ma tontu ci, dafa am benn borom xam-xam boo xamee ni moom tontu na ci lii. Dafa mel ne question yi ñu fi posé yépp moom da cee tontu ba pare. Xanaa kay li fi nekk mooy est-ce que joti nañ ca téere ya yi nga xamee ni jot naa leeral loola wala jotiwuñ ca, parce que lam ca indi wax dëgg Yàlla lu am solo la, lu riche la, loo xamee ni nam ko leerale am na solo. Moo taxoon ma bëggoon a partager ak yéen ni nga xamee ni noonu la Ibnu Rajab Alhambali, al imam al hafiz Ibnu Rajab Alhambali, ni nga xamee ni noonu la leerale mbir mi. Ibnu Rajab dafa wax ci benn téeréem bu tudd Lataiful Maarif fiima li mawasimi al aami min al lataif. Delluwaat ci Lataiful Maarif fiima li mawasimi al aami min al lataif. Téere bi kon Ibnu Rajab Alhanbali moo ko bind. Ibnu Rajab defe naa ni du ku ñuy présenté, boroom xam-xam bu rëy la ci lislaam, ku ñu ràññee la ci lislaam. Moom li mu wax dafa faram-fàcce question bi bu baax a baax a baax a baax, da ko faram-fàcce faram-fàcce bu am solo. Mu wax ni xaalaatu sawmi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam ashura. Nee na bu fekkee dañoo bëgg xam lan mooy taxawaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bisu Tamxarit, mooy nee na wa kaana linnabiyi fi siyaamihi arbau xaalatin. Nee na kon yonent bi ñeenti taxawaay la amoon ci woor bis bi. Alxaala al ula, taxawaay bu njëkk bi, annahu kaana yasuumuhu bi Makka. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana woor bis bi ba mu nekkee ca Makka. Booba sax maanaam Yàlla defagu ko mu nekk ab yenentu officiellement. Wala ya'muru nnaasa bi sawmi, mais daana ko woor waaye daawul digal kenn ni ko di ko woor. Mu daal di wax ni wa fi saxiixayni, ñëw na ci Buxaari ak Muslim, an Aïcha radiyallahu anha qaalat kaana Ashura yawman tasuumuhu Quraysh fi ljahiliya. Nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na Ashura waa Quraysh, waa giiru Quraysh daanañ ko woor ca jahiliya, maanaam njëkk lislaam di ñëw. Wa kaana annabiyu yasuumuhu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko woor ànd ak ñoom. Fa lamma qadima almadina saamahu wa amara bi siyaami. Nee na ba yonent bi ñëwee Madina nag mu commencé tamit di ko woor, mu commencé di ko woor ba pare di digle ñu di ko woor. Fa lamma nazalat faridatu shahri ramadan kaana ramadan huwa alladi yasumuhu fa taraka yawma ashura. Bi Yàlla farataalee weeru koor, ci la Yonent bi commencé di woor weeru koor, bàyyi lii nga xamee ni moom mooy ashura. Fa man shaa saamahu wa man shaa aftarahu, képp ku mu neex nga woor ko, képp ku mu neex tamit nga bàyyi ko. Hadis bi mi ngi ci Sahih al Bukhari ak Muslim ba donc muttafaqun alayhi. Kon werante moom defe naa ni foofu war na faa jeex ci ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana woor bisu Ashura lu jiitu Yàlla di ko yónni ca giiram bi nga xamee ni ñooy waa Quraysh. Waaw, kon loolu mooy alxaala al ula. Alxaala thaniya, maanaam ñaareelu taxawaayam, anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam lamma qadima almadina wa ra'a siyaama ahli alkitabi lahu wa ta'zimahum lahu wa kaana yuhibbu muwaafaqatahum wa kaana yuhibbu muwaafaqatahum fima lam yu'mar bihi. Donc mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni ñëw na Madinatul Munawwara, dafa gis ni ahlul kitaab muy yahudi ñoom dañ ko doon woor, wa taazimahum lahu, ñu koy màggal di ko màggal maam bis boobu. Wa kaana yuhibbu, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbeenu daawa gi comme niñ ko xamee, daana bëgg di dëppoo ak ñoom, di ànd ak ñoom, di def lu bari. Wa amara annaasa bi siyaamihi, mu digle ñu woor ko, mu digal naa nit ñi ñu woor ko. Wa akkada al amra bi siyaamihi wal xassa alayhi xatta kaanu yasumuunahu atfaalahum. Nee na dem na ci ba Yonent bi feddali gi mu feddali ni dañoo war a woor bis booba, dem nañ ba nga xamee ni xale yu ndaw yi sax daanañ leen ko woorloo. Kon loolu defe naa lu am solo la loo xamee ni matees na ci, mënees na cee bàyyi xel. Buntu bi nag indi na ci xadis yu bëree bari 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 yoo xamee ni yii ñi ngi ci Buxaari, yii ngi ci Musnad Ahmed, yii tamit ñi ngi ci Muslim. Donc ay xadis la yoo xamee ni li ci ëpp wér na, boroom xam-xam yi wéral nañ ko ci xadis yi nga xamee ni indi na ko ci wàllu googu. Mën naa ci tudd benn wala ñaar rek. Nee na ci Musnad Ahmed, qaala marra annabiyu bi unaasin min alyahud qad saamu ashura fa qaal ma hada min alsawm. Nee na Yonent bi romb na ay yahud ni leen waa yéen lu ngeen di def nii, lu ngeen di woor nii? Qaalu hada alyawm alladi najja allahu azza wa jalla Musa alayhi salam wa bani Israil min algaraq wa garraqa fihi firaun wa hada yawmun istawat fihi safina ala aljudi. Donc bis bi li tax ñu di ko woor ñun mooy ne ci la Yàlla musalee Musa ci Firawna, ci la labale Firawna ak ñoñam, waaye tamit ci bis bi la gaalu Nuuxin ga teer alal judi. Fa saama Nuuxun wa Musa. Kon Nuux ak Musa ñoom ñaar ñëpp woor nañu bisu Ashura, mooy bis booba, alayhim assalaam, shukran lillahi azza wa jal, maanaam ñu woor ko ngir màggal, ngir sant Yàlla azza wa jal. Fii dama fiy taxaw ci xadis bi, dama fiy taxaw muy xadis bi nga xamee ni Musnad Ahmed indi na ko, waaye tamit xadis bi ci li ma bëgg a sukkandiku am na ci boo xamee ni Bukhari ak Muslim ñoo ko solo. Mooy bi mu waxee ni qaalu, ñoom yahudi ñu ni hada yawmun azim, ah bis bii de bis bu màgg la. Li tax ñu di ko woor bis bu màgg la, lu tax? Yàlla da cee musal Moussa ca ñoñam, labal Firawna ak ñoñam. Moussa woor ko sant ci, di ci sant Yàlla. Donc fee ci riwaaya Ahmed mu ni Nuux ak Moussa la wax, ndax Nuux ca la gaalam nga teer. Fii nag mu wax rek ni Moussa moom da ko doon woor ngir sante ko Yàlla, ndax Yàlla ci la ko muccale. Ci fii ma porox ndalu fi di wax ni fii ci Sénégal am na fi sëriñ boo xamee ni dafa jël benn bis di ko màggal, muy Cheikhuna Ahmadul Xadim, di ko màggal.
Bis boobu moom la ñuy tuddee 18 safar, mu di ko màggal. Léegi am na ci ñoo xamee ni dañuy wax ni loolu amul cëslaay ci diine, loolu amul aslu ci diine. May leen ah kay, am na aslu ci diine. Hadis bii bi nga xamee ni Ahmed riwaaye na ko, waaye tamit Bukhari riwaaye ko, Muslim riwaaye ko. Bu fekkee ni Muusa alayhi salaam ak hadis bi nga xamee ni moom la imam Ahmed indi ci Nuux alayhi salaam, bu dee boobu tamit wér na, ñu wéral ko, waaye Bukhari Muslim bi moom ñëpp d'accord nañu ci ni wér na. Lañ cey jànge mooy bu fekkee ni yenent Yàlla Muusa ak yenent Yàlla Nuux, gaalu Nuux ga dafa teer ci jàmm, muy mu woor bis ba di ko sant Yàlla. Muusa Yàlla musal ko ci ay noonam, toroxal ci ay noonam, mu jël bis ba tànn ko di ci woor di ci sant Yàlla. Ñoom yahudi yi ñu jël ko ñoom it di ko woor di ci sant Yàlla. Kon jàpp naa ni képp koo xamee ni Yàlla musal na la ci say noon, koo xamee ni Yàlla defal na la ndam ci ab bis, bu la neexee nga tànn bis booba di ko woor, digle ñu woore ko, di ko woor comme ni nga xamee ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jël na bis ba moom tamit di ko woor, digle ñu di ko woor. Moom Yonent bi daana ko woor, di digle ñu ko woor, comme ni nga xam ne Muusa daana ko woor, waaye tamit ñoñam ànd ak moom ca loola di ko woor. Kon lii am na cosaan ci diine, am na cosaan ci diine, cosaan laa ngi nii. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Muusa alayhi salaam, Yàlla musal na ko ci noonam mu di ko woor. Léegi nag li tax may sukkandiku ci lii mooy ni bu fekkoon ni lii ñu wax ci hadis bi Yonent bi àndu ci alayhi salaatu wasalaam, kon du ko woor, du digle ñu woor ko. Mais Yonent bi dafa gis ni principe bi am na solo. Yàlla musal la ci say noon, nga ni dama koy woor, muy leen ñun ñoo leen gën a yey ci Muusa, ñun ñoo leen gën a yey ci Muusa ci lan? Ci jëf ji mu def. Ndax Muusa yonentu Yàlla la, Muusa ku liggéeyal Yàlla la. Kon képp koo xamee liggéeyal na Yàlla, dem ba Yàlla musal ko ci ay noonam, mu jóg toog jël bis boobu di ko woor, di ko sant Yàlla, bu la neexee yow it, bu la Yàlla musalee ci say noon, Yàlla defal la ndam ci noon, ci say noon, bu la neexee nga tànn bis booba di ko woor, digal képp koo xamee ne ànd nag yow ca loola mu di ko woor, wala mu di ci jaam, mu def ci ay jaamu Yàlla. Ndax comme niñ ko jagleele koor, bu la neexee nga jagleel ko leneen, wala neexee nga jagleel ko ay bernde, wala neexee nga jagleel ko reyu gàtt jox ko nit ñi. Kon loolu lu am cosaan la ci diine. Lii bëggoon naa ko leeral ci point bi pour ñu xam ko. Comme ni nga xamee ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ni nga xamee ni noonu la daan woore bisu altine, nga xamee ni nee na ci la ko Yàlla yónnee, ci la Yàlla wàccee ci moom alquran. Kon mu jël bis boobu jagleel ko ak jaamu Yàlla. Ban jaamu Yàlla ko jagleel? Mooy di ko woor. Kon loolu altine saa yu ñëwee mu di ko woor, kon loolu lu am cosaan la ci diine. Xanaa kay ñuy wax dañuy wax rek, waaye lii moom defe naa du lu ñuy nattable. Kon ginnaaw ba ñu porox ndoloo foofu ci ñaareelu taxawaay bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ko ci bisu Ashura. Ñetteel bi, Ibnu Rajab nee na annahu lamma furida siyaamu shahri ramadan taraka annabiyu sallallahu alayhi wa sallam amra alsahabati bi siyaami Ashura wa ta'kiidihi fiihi, wa qad sabaqa hadisu Aïcha fi dhalik. Yonent bi, Ibnu Rajab nee na bi nga xamee nag Yàlla farataal na ci moom ak ci jullit ñi woor weeru koor, nee na ci la yonent bi bàyyi di digal saxaaba yi leen di wax ni woor leen bisu Ashura, ci la bàyyi tamit di ko feddali. Nee na xadisu Aïcha bi ñu cité woon sànq, ma loolu moo koy tegtal. Mu wax ni kon wa fi saxiixayni an ibni Umar radiyallahu anhuma qaala saama annabiyu Ashura wa amara bi siyaamihi falamma furida ramadan taraka dhalik wa kaana Abdullahi la yasuumuhu illa an yuwaafiqa sawmah. Gis nga ko noonu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na jamono mu doon woor Ashura, mais bi ñu farataalee weeru koor ci la bàyyi di ko woor, waaye tamit di bàyyi di digle di ko woor, ñu di ko woor. Kon loolu lu am solo la loo xam ne li man des na cee bàyyi xel. Loolu moom mooy xaaju ñetteel bi, maanaam taxawaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam Ci Ashura. Taxawaayu ñeenteel bi nag, foofu tamit ay xadis yu bari ñëw nañ fi ci taxawaayu ñetteel bi, waaye dama ci bañ a taxaw ndax mu bañ a gudd. Ñeenteelu taxawaayam mooy anna nabiya azama fi axiri umrihi ala an la yasuumahu mufradan. Maanaam yenent bi ci mujjug dundam dafa décidé ni buggatul woor maanaam Ashura bis bi moom képp. Dafa bëgg wuute ak yahuud yi, dafa bëgg li muy def mu nekk loo xamee du ñu jàpp ni lu mu toppandoo rek la ca yahuud ya ci jamono jooju, parce que xam ngeen ni c'était une question politique ci ni ko boroom xam-xam yi indee. Parce que yow bu fekkee da nga nekk ak ñoo xamee ni ñoom dañuy sos ci diine, dañuy yokk ci diine lu ci bokkul, léegi nga bokk ak ñoom di am yooyu jëf di ko def, donc day dem ba nga xamee day mel ne ni yaag ñoom yéen a bokk li ngeen di def. Léegi yenent bi loo taxoon mu bëgg a marqué identité, loo tax mu bëgg a marqué ni woon moom mi ngi ci sawaab, ñee fa ñu nekk am na yuñ ca yokk, am na yuñ ca dugal yoo xamee ni bokkuñu ca. Loo tax yenent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ni xaaliful yahuda wan nasara. Donc loolu mooy indi lii. Moo tax yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadis bi nga xamee ni ñëw na, Muslim riwaaya ko an Ibni Abbas annahu qaala xiina saama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ashura wa amara bi siyaamihi. Keroog bi nga xam ne yonent bi woor na ashura ca Madina te mu digle woon ñu di ko woor, qaalu ya rasulallah, sahaaba yi ni ko innahu yawmun tuazimuhu alyahud wa nasara, yahud yi ak nasaraan yi kat bis bi dañ koy màggal lool. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ida kaana al aam al muqbil, bu ñu Yàlla mayee ñu dund ba at mii di ñëw ñu fekke ko, inchaa allahu sumna al yawm at-taasi, dinañ woor bisu juróom-ñeenteel ba, ba pare wooraale bisu fukkeel bi muy bisu tamxarit bi. Donc hadis bi xarrajahu Tabarani, pardon, hadis bi Muslim moo ko riwaaye. Am ci beneen riwaaye boo xamee ñëw na ci Tabarani, mu wax ni la in baqiitu ila qaabil la asuumanna taasi maa al ashir. Gis nga ko noonu, nee na kon bu ma Yàlla mayee ma fekkee déwén incha allah dinaa woor neuvième jour bi ak dixième jour bi. Am na ci yeneen riwaaya yoo xamee ni al Musnad moo ko indi, al Musnad Ahmed. Boo demee tamit ci al Haytami indi na ko fi Majma az-Zawaid, donc mujallad 3 safha 188, dafay wax ni dinaa woor le 9, dinaa woor le 10, waaye tamit dinaa ci teg beneen bis muy le 11. Gis nga ko noonu. Lii kon mooy ñeenti taxawaay yi nga xamee ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawe na ko ci. Ma jàpp ni yu taxawaay yu am solo loo yoo xamee dana tax xadis yi jaxasoo yi, ndax dafa am loo xamee ni dafa mat a leeral, mooy ni xadis yi dañoo jaxasoo lool, duggante lool, te am na ci yoo xam ni boo leen di dégg dafay mel ne dafa nekk en contradiction ak yeneen. Kon li ma bëgg a wax fii rek mooy li tax ma tànn Ibnu Rajab mooy xadis yi nga xamee ni dafa ñëw ci baab bi dañoo jaxasoo lool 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 lool, ba nga xamee ni bu fekkee ni jaaroo ci méthodologie xadis, jéem a xool xadis bi kañ lañ ko wax, xadis bi kañ la am, defe naa da nga dugg ci ay contradiction, maanaam ay tanaqudaat yoo xamee ni da ngay jàpp ni xadis bi wérul wala bee wérul wala ban moo jiitu sa morom. Te defe naa ni nii ko Ibnu Rajab indee am na solo lool. Bis bi nag bis la boo xamee ni jullit bu nekk war naa jàpp ni bis bu màgg la. Lu tax ma ni bis bu màgg la? Parce que li ci ñëw ci ay riwaayaat, donte yu ci bari wérut, waaye danañ ci mën a jàpp benn mbir bu am solo, mooy ni bis bi moom bis bu màgg la. Li tax mu màgg mooy xadis yi ci ñëw ak ci ñi nga xamee ni Quraysh daana ko woor avant l'islam, Yonent bi daan ànd ak ñoom di ko woor. Te xam ngeen ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf koy préparer ci lépp, amul lenn lu muy def ci loo xamee ni rek Yàlla du ko ci lu bon te Yàlla di ko ci xiir, sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom it bi nga xamee ni Yàlla yónni na ko, mu continuer di ko woor moom sallallahu alayhi wa sallam, mooy ba mu ñëwee Madinatul Munawwara, waaw, pour ni gis ni moom moo gën a yey ci Moussa. Dem nañ ba nga xamee ni Abdullah ibnu Abbas ñëw na ci riwaaya, nee nañu Même bu daan tukki sax, bu dajee ak weeru, bu dajee li nga xamee ni moom mooy Ashura, moom da ko daan woor même bu nekkee ci tukki. Te ñëpp xam nañu bokk na ci sunna booy tukki nga bañ a woor, ndax loolu lu la Yàlla may la, maanaam ci ruxas yi nga xamee ni sunu borom subhanahu wa taala yombalal na ko, may ko jullit ñi. Waaye Abdullah ibn Abbas ci farloom ci bis bi moom nee nañu daana ko woor. Bis bi nag am na yoo xamee ni mën naa bàyyi xel, am na ay yu baree bari bari yuñ ciy wax yoo xamee ni mën nañu wax ni demewul noona ca bis ba. Foofu am na aussi lu ma ci bëgg a leeral loo xamee ni xam naa dama koy def ci beneen audio. Waaw, li ma bëgg a leeral ci point bi ci wàllu Ashura mooy xam nga ni ñun ak sunu mbokk wahabit yi ak salafis yi, donte ñoom mbokkowuñu waaye ñun ñu bokk ak ñoom, ñoom dañuy wax ni mag ñi muy magi Sénégal yi dañoo dugal ci Ashura loo xamee ni dëppoowul ak sunna. Dañoo dugal ci Ashura loo xamee ni dëppoowul ak sunna. Ñuy leen ana lu dëppoowul ak sunna? Ñuy dañoo jël bis bi jagleel ko ay jaamu Yàlla, ay jaamu Yàlla yoo xamee ni kenn amul droit jagleel ko ci bis, ndax yenent bi moo am droit di jagleel. May leen yéen a am lii ngeen wax ni njuumte la, parce que dama bëgg ci ñoom ñu indil ma fenn foo xamee ni mag ñi dañu ni yii ñu digle muy nga yaatal ci sa njaboot. Dama bëgg ñu déglu bu baax li may wax. Mag ñi dañu ni bis bi bu ñëwee baax na ci, baax na ci, wala sunnaal nañu ci nga def yii, mooy na nga la yaatal ci sa waa kër, maanaam daal nga togg solo leen wala nga jox leen ñam bu lu ñu taamu la lekk, daal nga yaatal ci sa njaboot, nga raay ci bopp yetiim, raay ci bopp yetiim, woor ko, def ci ay jëf yu baax, dem dox ci mbokk, dem seeti boroom xam-xam. Yii ñu wax ni yépp mag ñi jagleeluñ ko bis bii. Dama bëgg ñoom ñi wax loolu ñu wax ma fan la mag ñi bind ni lii dañ koo jagleel bis bii. Déedéet. Xam ngeen lan mooy jagleel? Parce que foofu dañuy nax ñu bari ñoo xam ne dañuy débat ak ñoom. Xam nga lan mooy jagleel? Jagleel mooy lii fii rek lañ koy defee, kenn du ko defee feneen. Mag ñi dañu ni yii ay jëf yu baax la, yii ay jëf yu baax la loo xamee ni benn bu ci nekk xadis ñëw na ci, alal aqal xadis ñëw na ci wala alquran. Raay bopp yetiim, ñëpp xam nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg sa xol bu dëgër mu dañ, del raay bopp yetiim. Ñëpp xam nañu ni seeti boroom xam-xam lu ñu sunnaal la. Ñëpp xam nañ ni yaatal ci sa njaboot lu ñu sunnaal la. Ñëpp xam nañu jokk mbokk lu ñu sunnaal la. Ana mag ñi fan lañu bindee ni bisu tam xarit rek lañu war a defee lii? Mag ñi li ñu wax jagleeluñu bis bi ay jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yooyu dafa fekk Yàlla farataal ko ci nit ñi ba pare, Yàlla sunnaal ko ci nit ñi ba pare. Ñu ne bu bis bi jotee, bu bis bi jotee baax na ci jullit mi mu def ci yii, waaye mosuñoo wax ni ci bis bii rek lañ koy defee. Bu bis bi jàllee kenn waratul raay bopp yetiim, nañu xaaraat ba déwén ñu soog koy def. Loolu moom la ñuy tuddee jagleel. Loolu mooy taxsiis, loolu lay tekki. Waaye ñoom mosuñoo taxsiis, ñoom mag ñi. Ñoom li ñu wax rek mooy bis yi bu jotee baax na ci ñu def ci jaamu Yàlla yi, parce que li tax, parce que ñoom dañoo gëm ni bis yi yemuñu, dañoo gëm ni béréb yi yemuñu, Makka ak Madina yemul ak yeneen béréb. Gëm nañu ni weeru koor gëm yemul ak yeneen weer yi. Kon bis yu màgg yooyu bu ñëwee, ni ci jaamu Yàlla yi di màggee, noonu la ci bàkkaar yi di màggee. Kon bis bu màgg bu ñëwee da nga cee war a def ay jëf yu baax, ndax jëf yooyu mën a màgg ci sunu borom azza wa jal. Kon mag ñi musuñoo taxsiis, mag ñi musuñoo taxsiis. Kon képp kuy wax taxsiis mooy dañu laa bëgg a tënk foo xamee ni boo ci dugalee sa bopp ñu bëgg laa yeey ni la ñoom dañoo jël ay jaamu Yàlla jagleel ko ay bis. Déedéet, Mag ñi musuñoo jagleel ay jaamu Yàlla bis. Mag ñi dañu ni bis yu baax yi saa yu ñëwee baax na ci jullit bi mu tànn ay jëf yu baax di ko ca def, ndax bis bu baax la. Waaye waxuñu ni bu bis boobu jàllee dootoo ko def. Déedéet, bis yépp a baax pour nga dem seeti borom xam-xam, bis yépp a baax pour nga woor, bis yépp ba mu des bis yiñ ko tere, bis yépp a baax nga dem seeti borom xam-xam, bis yépp a baax nga raay boppu yatiim. Waaye ñoom waxuñu ni bis bi rek lañ ko war a defee. Kon loolu sew-sew la bu am solo boo xamee ni war nañ cee bàyyi xel. Kon fi may tëjee rek, ginnaaw ba ñu ardoo ñeenti xaalaat yooyu, ñu xam ni hadis yi, en tout cas man ci sama jàngat mooy amuñu contradiction. Hadis yi boo leen contextualiser, boo leen yóbbuwaatee ci siyaaq yi rek, da ngay gis ni hadis yi nga xamee ni moo indi ñeenti xaalaat yëpp, da ngay gis ni lenn lu ci nekk lu mën a nekk la. Ndax am na ñoo xamee ni dañuy wax ni kon nan la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wooree ca jaahiliya, ba mu yàgg mu ñëw ba Médine xamul ni bis bi yahud yi daanañ ko woor. Est-ce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamul woon, maanaam amul woon ay information ci yahud yi ak nasaraan yi ci seeni jaamu Yàlla yiñ doon def? Aha kay, yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na yum ci xam, am na yum ci xamul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla xamulu ko lépp. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même bu fekkee ni sax am na yu mu xamul, mais Yàlla yoon wi mu ko jaarale pour muy tashri, loolu moom lu ko Yàlla maîtriser loola lu mu xam la. Ba tax na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp xam nañu ni moom ahlul kitaab am na doxalin bu mu doon doxalante ak ñoom. Xam nga wax na ni haddisu an bani israila wala xaraja, gannaaw ga mu soogay ñëw am ñum ko tere. Ci biir tere googu ñu gis ni sax nekkul ala itlaqihi, parce que dem nañ ba gis ni saxaaba yi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dañu doon dem di jëli ci waat ci israiliyaat yi, comme niñ ko xamee ak taabiin yi, comme niñ ko xamee ci Abdullah Ibn Abbas, ak ci niñ ko xamee tamit ci ki nga xamee ni moom mooy taalibi Abdullah Ibn Abbas yi, Mujahid ibn Jabr ak ñooñ. Bis bii nag bis la boo xamee ni bari na luñ ci wax, yoo xamee ni ay dem nañ ba exagéré ci sax yu bare bari bari, dem nañ ba ni njanaaw yeeg wuxuus yi, insectes yi sax dañ ko doon woor. Gis nañ ci aussi comme ni ko Ibnul Rajab al-Hanbali inde, dem nañ ci ba nga xamee ni ñoo xamee ni sax ci ay manaamaat, ay gént la ñuy nettali ci bisu Ashura yu demee noonu, yoo xamee ni yu ci bëri mën nañ jàpp ni ay exagération la. Waaye moom li ñu mat a xam daal mooy ni bis bi bis bu màgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko waxee ni ko innal yahud tuazzimuhu, musul wa weddiwul loola, waxu leen ni bis bi màggul, bis bi du dara. Yonent bi dafa ni ñun ñoo leen gën a yeey ca Moussa, comme Moussa màggal na ko di ci sant Yàlla, ñuy dañ ko war a woor di ci sant Yàlla. Kon bis bu màgg la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Ma am benn tomb rek bu ma ci bëggoon a yokk rek, boo xamee ni comme information la rek bu ma ciy joxe, mooy li Ibn Rajab indi ci safha 73 ci ni Tabarani soloona wax ni an Xaarija ibn Zayd an abihi qaal laysa yawmu Ashura bil yawmi alladi yaqulu nnaas. Nee na baayam dafa wax ni bis bi ñuy wax ni mooy Ashura du bis, mooy bis bi nit ñi jàpp ni moom la. Innama kaana yawmun tustaru fihi alkaaba. Nee na bis la boo xamee ni moom lañ doon solale kaaba gi mbubb. Wa tuqallisu fihi alxabasha, waa xabasha équipe yooyu ci lañ doon fecc ak di tëgg ak di dóor seeni ay duf, ci lañ ko doon defee. Inda nabi sallallahu alayhi wa sallam, ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci moom lañ ko doon defe. Wa kaana yaduuru fi sana, maanaam bisu Ashura da doon tourné ci at mi, daawuñu ko jàpp rek mu tënk ko ci benn bis, mais da daan tourné.
Fa kaana annaasu yatuuna fulanan alyahudi yasaluunahu. Nit ñi kat buñ bësaana bëgg xam kañ mooy bisu Ashura, daalañ dem ci ab yahud di ko laaj. Fa lamma maata alyahudi, ba yahud boobu faatoo, ataw Zayd ibn Sabit, daanañ dem ca Zayd ibn Sabit, fa sa'aluhu. Yaa ngi dégg nga Ibn Rajab teg ci wa hada fihi ishara ila anna Ashura laysa huwa fi l muharram. Donc loolu nee na li muy tegtal, bu dee lii wér na, mooy ni kon Ashura nekkul forcément ci shahru muharram, bal yuxsabu bi xisaabi sana alchamsiya, dees na ko nat di ko calculer ci calcul bi nga xamee ci jant bi lañ koy teg, waaye teguñu ko ci weer wi, ka xisaabi ahlil kitab, ndax ahlil kitab ñoom foofu la ñu doon sukkandiku pour di calculer. Wa hada xilaafu ma alayhi amalu almuslimina qadiman wa hadithan. Nee na lii buñ ko xoolee day wuteeg li nga xam ne moom la jullit ñi di def lu yàgg ak tey. Kon lii information la boo xamee ni mat naa xam ni kon ci jamonoy yahud yi ak nasaraan yi, comme ñoom amuñu woon ak taqwimul hijri, bis bi nekkul woon fixe ci ñoom, nekkul woon fixe ci ñoom. Kon loolu dafa mel ne information bu am solo la, ndax taqwimul hijri bi moom dafay nekk fixe ci ñun, ndax dañuy xam ni saa yu muharram duggee rek 10e jour bi rek moom mooy ashura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Oustaz Aboubacry Diallo, maa ngi lay ziare bu baax. Question yi nga laaj am na solo. Xam nga sunu papa, sunu Oustaz Moustapha Guèye waxoon na fi ci jamono yi, defe naa dafay na vidéo bu yàgg la wala bu yees la, en tout cas indi woon na fi ay mbir yoo xamee ni ñu ci bëri tontu woon nañ ko ci. Man mii tontu naa ko ci, Oustaz Lamine Sall indi na ci ay tontu yu bëree bari bari yu am solo. Moom fi mu juume rek, sunu papa jooju, yàlla na ko Yàlla jéggal, fi mu juume rek mooy li nga xamee ni moom la wax ni bis boobu yiñ ciy def yi ci bëri, wala boog yiñ ciy def xaraam xaraam, ba pare mu wax ni ci la ñu raye woon Hussein nangam nangam, kon bis bi kenn waru koo màggal, kenn waru koo def nangam ak nangam. Njuumte gi foofu la nekk. Liñ koy tontu foofu rek pour mën a leeral point bi mooy ni ñun ñëpp xam nañu ni Ashura xew-xew ya ca xew ak ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dayo bi mu ko jox ba mu cay woor, digle ñu di ca woor, loolu ñëpp xam nañu ni moo jiitu fuuf faatuk Seydina Hussein. Seydina Hussein ca Karbala lañ ko faate. Boobu fekk na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi bu yàgg, te ñun xam nañ ni Karbala fa lañ ko faate. Karbala di tekki karbun wa bala. Borom xam-xam yi dañu ni tu place bi dañ ko tuddee karbun wa bala. Foofu karbun ak balaa ñaar yëpp benn baaxu ci, muy balaa ak karb, muy njàqareek balaa. Foofu la ñu reyee Seydina al Hussein. Kon tragédie la fañ ko reyee moom. Place boobu moom place bu doy waar la boo xamee ni lu ñaaw la ci histoire ca nañ ko reyee, nga xamee ni dawlal amawiya ñoom ñoo ko def, Yazid ak i joñam. Kon ñu gis ni contradiction bi am ci ay waxam mooy ana bis nu muy màggee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko màggaay ba digal jullit ñi ñu di ko woor, ba mu ni bu déwén su ma fi fekkee dinaa woor neuvième jour bi ak 10e jour bi, wa fi riwaayatin ak 11e jour bi. Yow bis booba ñu rey ci doomu sëtu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga mën a taxaw wax ni la Yonent bi màggaloon dootul màggati parce que sa doomam wala sëtam faat nañ ko ci. Xam nga loolu dafa am contradiction. Moo tax sunu ustaas Lamine Sall am na ci lu mu ko tontu lu am solo, nee na ko Arafat tey jii buñ ci reyoon ab yonentu sax, buñ ci reyoon ab yonentu sax du tee Arafat nekk Arafat. Bisu tabaski buñ ci reyoon ab yonentu sax du tee mu doon Arafa, mu doon bisu tabaski, parce que lu ñu tashri'al la ba pare.
Loo xamee ni Yàlla daf cee wax, yonent bi wax ci ba pare ni bis bii bis sàngam la, bis bii bu ñëwee def leen ci nangam ak nangam ak nangam. Ci loo xamee ni ka doon tashri moom tashri na ba jóge fii ba faatu sallallahu alayhi wa sallam, ay ati ati ginnaaw ga ab xew-xew am, nga ni kon bis booba tekkeetul dara, kenn warutu caa def dara. Ah, loolu njuumte la, loolu njuumte la. Kon ñi xam leen ni bisu tamxarit, ñi nga xamee ni ñoom ñoo ko bëgg a jël soppi ko def ko mu nekk mataman, mataman ci arab, maanaam bëgg koo jël bëgg koo def un jour de tragédie, bisu musiba, bis boo xamee ni bisu bu lëndëm kurus la. Déedéet, demewul noonu de, demewul noonu de. Bis bii li ci hadis yi wax, moo xam yi wér ak yi wérut, yi ci wér moom mooy ci la Yàlla muusale Muusa ci Firawna. Ana loolu lu ko gën a rëy? Loolu la ñuy tuddee ci Ancien Testament l'exode, mooy sifrul xuruj. Nga xamee ni maa ngi jéglu, dafa am ku doon woote. Nga xamee ni loolu événement la ci histoire bu mag a mag. Yàlla musal ci lu tolloog yenent Yàlla Muusa, labal ci ku tolloog yenent, ku tolloog Firawn laanahullah, moom mi nga xam ne moo waxoon ni wa ma alimtu lakum min ilahin xayri, waxoon tamit ni ana rabbukumul aala. Kon bis booba bis bu màgg la ci lislaam, bis bu màgg la ci ñi am foi, ñi am ngëm, bisu histoire la. Bis boobu nag defe naa faatuk Seydina Hussein mënta jël bis boobu def ko mu nekk bis bu lëndëm, mënta jël bis boobu def ko mu nekk bisu njàqare, te fekk ne bis la boo xamee ni yenent bi Yàlla bi noppi woon na ca ba noppi, ba wax ca lam cay wax, ba def ca lam cay def. Kon defe naa loolu laa lay tontu ci laaj bu njëkk bi. Waaw, kon bu ko defee sa deuxième laaj bi mooy ni lu tax ñu koy defee ci muharram te defe wuñ ko ci rabiul awwal. Dafa mel ne loolu nga bëgg a laaj, parce que wuute bi foofu la am, parce que ñëpp dëppoo nañu, historien yëpp dëppoo nañu ci ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy gàddaay ci rabiul awwal la woon. Kon ba ñu demee bay jël calendrier musulman bi di ko tënk, di ko tàmbalee ci muharram, day mel ne kon njuumte am na ci, ndax rabiul awwal bu dee ci gàddaay gi la ñu bëgg a commencé dater calendrier musulman bi, kon dafa mel ne kon ci shahr rabiul awwal lañ ko waroon a tàmbalee, ndax ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay. Xam ngeen ni loolu dafa am histoire. Abu Musa al Ash'ari dafa daan jot ay lettres yuy jóge ci amirul muminina Omar ibn al Khattab. Mu wax ko ni ko man ñun day lettres yi ñuy jot da nga koy datee Chaabaan, weeru Chaabaan, te lettre bi buy jógee ci yow ba muy yegg ci ñun day jël temps, te duñu xam ban weer la. Est-ce que Chaabaan at mi ñu nekk la, wala Chaabaan at mi nga xamee ni moo weesu la? Maanaam lettre yi bu ñëwee, lettre boo ko jotee pour nga xam ki la ko bind, kañ la la ko bind, da ngay xool date bi mu la ko bind. Nga xam ne mi ngi la ko jënd le 1er janvier 2019. Léegi bu la defalee rek janvier rek yem ca, doo xam janvier 2018 la, doo xam janvier 2019 la. Donc problème bii la Abu Musa al Ash'ari amoon, daa di bind lettre Omar ibn al-Khattab, daa di ko koy wax ni ko ah man day dañoo am problème ci lettre yi war a di jëm ñëw ci ñun, moo tax xamuñu lettre bu ñëwee duñu xam kañ la, ndax weer wi rek lañ ci def muy weeru Shaaban. Ci la Seydina Omar ibn al-Khattab dajale saxaaba yi waxtaan ak ñoom. Am na ñoo xamee ni dañoo proposé woon nii nañ ko daté ci naissance yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am ñu ni nañ ko daté ci faatug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ñu ni nañ ko def ci li nga xamee ni moom mooy al hijra an nabawiya, muy immigration du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu dëppoo ci hijra gi, dañoo wuutewaat ban weer lay doon, est-ce que muharram lay doon wala ci rabiul awwal lay doon. Ñu ci bëri wax ni rabiul awwal, am ñenn ñu wax ni muharram lañ koy def, waaye Umar ibn al-Khattab
Moom moo wax ni ci li ñëw ci li ñu jàng, mu wax ni nañ ko def muharram. Ñu lu tax? Mu ni li annahu munsarifu nnaasi min alhajji fi hawaijihim, ndax nee na muharram ci la nit ñi di jóge ci aj gi, maanaam ci la événement jullit yi di jeex ci at mi, maanaam après aj gi beneen événement dootul ñëwaat, ndax après aj gi nit ñi dañuy dem noppalu ji, kenn ku ci nekk dellu ci sa yitte, kenn ku ci nekk maanaam féex, kenn ku nekk mën a nekk ci sa yittey bopp. Ñu ni kon foofu moo gën a jaadu, moo gën a dëppoo pour ñu date ko ni foofu la calendrier musulman bi di tàmbale, saxaaba yi ànd ak moom ca loola, wala bokk la ëpp ci ñoom ànd ak moom ci loola. Looloo tax ñu jàpp calendrier musulman bi di ko tàmbalee ci muharram, waaye ñëpp xam nañu ni rabiul awal mooy weer yi nga xamee ni ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaayoon jëm Madinatul Munawwara. Asalaamaaleykum. Waaw, oustaz Jibril, ah yow moom xamoon naa ni question bi yow rek yaa koy posé. Jibril Diop Ndiobé ni moom question yu mel nii moom dañ ciy sawar. Nee na lan mooy dalilu couscous, cere ji ñuy togg ci tamxarit? Waa cere ji sunna su waa Sénégal la, sunna su waa Sénégal la, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a sunnaal nag. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu tax ma ni moo ko sunnaal, mooy ni moom waxul ni bi sàngam bu jotee nangam nga war a reere, waxul ni bu guddi àjjuma jotee mbaxal nga war a reere, waxul ni guddi àjjuma bu jotee, guddi dimanche bu jotee cere nga war a reere. Comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu du domaine boo xamee ni dañ ciy tashriya, da koo bàyyi noonu, xam ni ci mubaaxaat yi la bokk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daat ni kenn ku ci nekk lu mu neex nga reere. Waaw, kon nag ku reere couscous ci sunna nga ne, ku reere couscous ba cere baasi, comme ni ko Sëriñ Lamine Sall di waxee, def ay soos yu neex, nee na nga xam ne ci sunna nga ne.